Maa ngi siyaar kese nekk maa ngi la jox sa wàccuwaay. En ce qui concerne Walfadjri, signal bi mu jotaat rétabli bi ñu ko rétabli, loolu neex na. Waaye dafa am bu ñu dégloo kàddu Cheikh Niass, dafa am benn affaire bu si doy waar. Nee na bi muy waxtaan ak président Macky Sall, nee na ko coupe bi biñ ko coupé ànd na si, waaye retiré bi ñu retiré licence bi àndu si. Ba déggee ñaari wax yi, coupe bi lan moo tax ñu coupé ko? Parce que dala xawma la insiste, xawma la si ay violence. Mais Walfadjri ka xam si loolu laa ko xamee. Walfadjri ka xam rek si loolu laa ko xamee, nekk au cœur de la population. Lépp laa xamante ne nguur mu ngi kaa def te tegu ko si yoon, mu di ko wane. Manifestation ba amee dañ ko war a wane. Walfadjri noonu lañ ko xamee. Waaye li ma déggee Cheikh Niass wax ni xëj na moom bu manifestation amaatee, yaakaaruma la Walfadjri taxawee woon si taxaw si askan wi si wane ko lépp du ko taxawee. Ba ma déggee lu mu wax, ba ma déggee lu mu wax. Waaye nag lii yëpp ndax am leen see jàng, xeex moo métti, surtout nag nga la xeexaax kaa xamante ne bon njiitam réew la, du mën a xeex sax, maanaam jàmmarloo ak moom si laa xamante ne tey gi nga nekk opposant. Waaye nag warul métti, ndaxte nag président bala jeexal bokkul ak président ba nekk si digg mandaam wala ba nekk si digg dooleem. Président bi jeexal na, jeexal na tak tak tak. Donc Walfadjri seen liggéey, nit ñi xamee leen que nit ñi bëggal leen si loolu mooy lépp la la métti askan wi rek dañ kaa teg, dañ kaa wane. Te loolu moo baax, média pour loolu la, média pour loolu la. Waaye nag nii Cheikh Niass waxee ni dalul sama xel daal. La fekk ñu recevoir la gars yi ñi ngay wax dialogue, ragal naa de, ragal naa trop. Xaw ma ndax li ma sentir yéen a ngi kaa sentir, mais nag dara nag, dara nag am population bi, parce que population bi du fi jug, population bi du fi jug. Nga am leen moo gën am leneen, ndaxte leneen loo fi mënta am lu dul population bi day dem, day jeexal dem, waaye population bi du jeex, xanaa du àddina tukki. Donc Cheikh Niass, li nit ñi nawee Walfadjri, bu leen si dellu ginnaaw, ndax njiit moo xam ne day dem, njiit mu jeexal. Xaw ma ndax dégg ngeen wax gi. Ma ne Cheikh Niass, xam naa di nga jot vidéo di dox si liy neex askan wi ba askan wi bëggal la sa bëggal la bëgg télé bi, ba ñàkk loolu nax ak pouvoir boo xamante ne day dem, dem na sax ba pare. Loolu daal ay wax la. Continuer leen li ngeen nekkoon di ko def. Dëgg la, informer juste et vrai, waaye nag mititu askan wi da leen ko wane comme ni ngeen ko daa wane, comme ni ngeen ko daa wane 2011, 2010, 2011, 2009, tout. Pourquoi ñu xaar ba 2020, 2024 ñu ne du ko teg? Xalaatal si loolu, Cheikh Niass, population bi nag.